Donc Alboury, tey am na kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko jëmale ko ci seen famille, ne boolu nickel sax bu daanoo dafay neex. Ñu gis la yow nga nekk artiste comédien. Am na ñeneen ñoo xam ne xam naa leen ci famille bi la ñu bokk. Donc yéen, neex boobu ci seen famille lan la?
Neex bi moom ci sunu maam la ak sunu baay rek. Sunu papa ñu gën a neex foofu. Waaw, sunu papa moo ñu gën a neex 100 000 yoon. Loolu moom ci deret ji la nekk. Après nag xëy na nit ku ne yaay xool lan mooy sa ligne, nga topp loolu ànd ak sa deret ji dem ak moom. Mais sunu deret ñun, lu ci waaye bëgg a def ci côté culture ak beneen côté sax, Yàlla xam na ne boo fa demee da nga koy am. Loolu ci ñun la quoi, sunu maam la, mu ne ci sunu baay ji, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Mais loolu moom, dégg gi moom ñun la quoi, loolu moom mayu Yàlla la. Lu ñu Yàlla may la. Léegi nag boo ci boolee liggéey nag, après da ngay réussir total.
Est-ce que li Alboury wax yow looy dëggal la? Seeni seen maam jàmbaar la woon, da daan bàyyi ba nit tooñ ko ba mu mat 10 mu boole dóor, moo bënnoon teen ba ca Jolof.
Waa Jolof di
Waaw, waa Jolof di ca naan. Nee na jaayut, da doon maye.
Non, dëgg la. Yow kay boo déggee gille tasal ak Samba Buru Njaay bi, Samba Buru Njaay bu taali bii nga sàngu leen, soo ko déggee xam ne kooku du ragal. Non, dëgg la. Bu ko kenn masaan tooñ, danaa bàyyi ba mat 10 mu boole duma. Loolu moom kenn werante wu ko sax. Parce que wax bi rek boo xoolee da ngay xam ne du lu ñu inventé, mais wax bu nekk la, lu am la.
D'accord. Léegi Yéen, lu tax bu Alboury di bëree, yow sax laay wax, jaw rek lay faral di gis ci ginnaawam, lan la?
waaw.
Sa jot moo la ko mayul wala lan la?
Waaw, xam nga dafa am staff, dafa am ñaari façon. Man théâtre laay def, wax naa la ko. Bëgguma ci devant côté làmb ji ñu gis ma fa carrément quoi. Ci biir image nag laa. Mais li may liggéey ci biir, ci biti, est-ce que jaw mi ngi koy liggéey?
Ci côté ban, mystique bi wala?
Non, bu dul mystique sax, ñun moom balaa dara Yàlla la ñu jël teg suñu kanam. Mais Alboury tey amul lu muy def wala fu muy dugg wala fu muy dem te du ma laaj avis, ma ne ko duggeel nii wala waxeel nii, taxawel nii wala nangamal nii, solal lii, taxawel fii, defeel nii, bul dugg fii, bul jaar fii, dama koy def. Li may communiquer ak moom ci côté boobu amul ci famille am sax kenn koy communiquer ak moom ci famille bi amul. Parce que dama ne ci showbiz bi comprendre te jiitu ko ci, xam li ko mën a faqasal, xam li ko mën a yàqal, xam lu ko mën a delloo ginnaaw. Man taxawaay boobu laa ci am. Bu ma paree nag ñoom ba ci mook nen yëpp. Su ma waxee ñoom ba pare nag doog leen yabal ne la acca doxal leen.
Jàpp nga ne tey mën naa sori ci làmb ji?
Non, Alboury mën naa romb roi des arènes. Bu weesoo kaf bi ak ree bi, dafa bëri doole, mën bëre ba pare am fit, te li mbër soxla yëpp war koo bëgg, moom bëgg na ko.
Neex sénégalais yi aussi.
Bëgg naa teel a tëdd. Bëgg na entraînement, bëgg na defar yaramam. Bëgg na làmb.
D'accord.
Kon kooku kenn mënu koo téye.
Bëgg naa lekk tamit.
Waaw, lekk moom Yàlla dogal na. Waaw, man ci moom laa gis kuy jënd 1500 cere.
Def ci juróom meew.
Ma ne ko xanaa gars yi da nga am réunion tey? Mu ne ma non, damay préparer pour reer. Waaw, mais comme entraînement yi mooy xaw a métti, lekk gi tam da ciy logique pour nga nekk ci. Mais ñun moom tout le temps ñu ngi ci ginnaawam quoi.
Waaw, c'est vrai. D'accord.
Maanaam arrière uñ ci moom benn yoon. Duñ jug ci di wax ak moom.
Même buñ la gisul ci kanamam wala ci ginnaawam ci écran yi.
Yëpp damay ne sax ci kër gi, peut-être damay dem stade tamit.
Mais duñ la gis ngay def comme ni Jaw di def. Moo tax nit ñi doon laajte quoi.
Parce que Jaw nitu làmb la. Day fréquenter làmb.
Làmbaloog la.
Waaw, xam làmb, comprendre làmb. Man bu doon Alboury côté mise en scène théâtre, kenn du ma ci jiitu.
D'accord.
Mais comme suñu rakk la te maîtriser na loolu, dañ koy bàyyi mu doxal ko. Ñun lañ maîtriser. Muy côté communication lañ maîtriser, ci côté staff am pour defel nii ak dugal fii. Ñu taxaw ci loolu. Mais làmbam yi yëpp dañu ne ci kër gi, dañuy préparé wu.